Coow li mooy kan moo dendeeg Sall ngaari lam tooro déey ko baa nga wokk ko, xamal ko ni lu toll ci 10 ci weer moo ko fi dese. Tribune yéene kaay ne ma 10 weer moo ko dese moom président Macky Sall de. Waaye saa si tembe daal ma ngay charmer waa Tamba. Moom président Macky Sall nag mi ngi nekk ci campagne de séduction. Moom Tamba bu doonub jéeg la, mënees naa wax ni ay gaayam nag saa si tembe ña ngi koy labat. Opération de séduction la président Macky Sall nekkee foofee ca Tamba. Ab conseil des ministres boo xam ne daanaka opération de charme la ngir neexal nag dëgg-dëgg waa Tamba, mel ni ku naan leen woteel ma. Tribune ne ko yow 10 weer la dese. L'Indépendant naan man xaw ma xam na comme déedéet, waaye président Macky Sall daal saa si tembe 500 ci milliards nee na daal moom la bëgg def ca diwaanu Tamba. Bés bi le journée saa si tembe day fa dëkk neexee mooy fa jant bi di fenkee Tamba diggante 2023 ak 2025. Moom président Macky Sall nee na leen seen dund moo ji de. Le Soleil yéene kaay ne 17 dogal doonul mesure de. 17 dogal moom la président Macky Sall jëlal waa Tamba. Dakar Times ne ko journée de l'élevage tey la, moom président Macky Sall di ko amal ca Tamba, fas yéene faa dajal nag ay sàmmkat ngir ñu wax seeni doléance. L'Indépendant yéene kaay ne ma laataa boobu moom Bougane Gueye Dany nee na ko président Macky Sall ñu nit may ñu def suñuy doléance. Yéene kaay bi ne ma nga woon cib tib bu tànk nam koy faralee di defee président ni ko nee nga da ngay suqali waa Tamba, doore ko yow président Macky Sall ci sa régime bi nga xam ne ñoo ngi teg askanu Tamba loo xam ni maar day taali, te la nga xam ni seenu moomeel la nag ca lañ leen di tege coona, muy feer ba nga xam ni moo nekk ca Keñe ba ñu koy exploité, exploitation boo xam ni doy na waar lool. Njiital Gëm Sa Bopp ne ko ma fàttali la Keñe ba mi ngi ci wetu Kidira, ay Indien ak ñoo xam ne ay nasaraan lan lëkkaloo nag ñoo xam ne ay délinquant financier la nekk ci nguur gi, ñooy jël nag feer gi di ko jaay ñooñee. Waxtu wa nga xam ne askan woo feer wa nekk seen biir waa Gotari ña ngay dundee ñàkk koo xam ni maar day taali, yàlla na ump jaam. Gocari Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall ña ngay jël seen feer di ko jébbal Indien yeeg nasaraan si, te Gocari googu waxtu woowu amuñu poste de santé, Gocari waxtu woowu amuñu l'école, Gocari waxtu woowu lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi. Bougane naan nan gaaw jóg ci lii, lu ko may làmbaay ñaaw ci ñun ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Saa si tembe nag dañoo dëkk ak ñoo xam ne muucu suñu dereet naan moo ci des. Tribune ne en tout cas président Macky Sall daal 500 milliards moom la fas yéene ronkos ca Tamba ngir suqali seenu am-am. Source aane ma moom président Macky Sall yi daal dinay dal lool aéroport bu yees bu Tamba bi, aéroport boo xam ne dañ ko daal di yeesalaat ba mu méngoog jamono. Yéene kaay bi ne moom président Macky Sall directeur général AIBD bu yees bi Abdoulaye Dièye la fa daal di gërëm ba mar day taali, xamal ko ne tànk yema la teg yaa nga ca, te liggéey bi it mi ngi fëq samay bët saa si tembe. Libération yéene kaay ne ko président Macky Sall kaay ñu xamal la benn laataa ngay sori, l'hôpital Aristide Le Dantec coow laa nga ca, lu toll ci 150 ci milliards moom la ay fournisseur am di sàkku ci l'hôpital bi mu fay leen ko. Tuumaal directeur bu l'hôpital ba, l'hôpital ba ci boppam, waaye tam nguurug Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma ca Tiwaawoon pëlit ña ngay dundu jaxan na ma. Bassirou Ka njiital mouvement ànd booloo suqali ma ngay artul président de la République Macky Sall naan ko gestul dëgg-dëgg ña nga xam ne ñooy waa Tiwaawoon Pël, jëlal en charge Tiwaawoon Pël, muy Tiwaawoon Pël, muy ñàgg muy ñàkkurab ñi ngi dund loo xam ne metti na lool, te ñam fi yónni nag ngir ñu saytul ko waxuñu ko dëgg de. Ña ngay tojate ay kër fii ci Lac Rose ci anam woo xam ni jaarul yoon, ci loo xam ne ay nit ñoo démerde ba tabax seeni kër. Te président Macky Sall nag lu mu wax saa si tembe ci kër yi te waxul waxu xool wàllu foncier bi, waxul lenn. Le Témoin yéene kaay ne ma rapport Cour des comptes yi day gaa yi fàtteegun ko, waaye Yewwi Askan Wi ci boppam kalaame na nguuru Sénégal ak bailleur ya, muy FMI di Banque mondiale di Union européenne. L'Indépendant yéene kaay ne ma 13eeru partenaire technique yu Sénégal yi, waaye Yewwi Askan Wi nee nañ leen la ngeen fi dugaloon sàcc nañ ko. Le Quotidien daal di may xamal ni saa si tembe kay waxtub dëgg ji moo daal di jot, ndax nag ci wàllu gestion Covid 19 bi premier président bu cour bi dana jébbal dossier bi ministre de la Justice tay tay. L'Observateur ne ñu ngi soobu nag ci ubbi information judiciaire ci ñëpp ñoo xam ne sàcc nañ alaluk askan wi ci Covid 19 bii. Sud Quotidien daal di may xamal ni saa si tembe day opposition société civile tëñ-tëñal na nanguuru Sénégal. Moom Yewwi Askan Wi ab concert de casserole la daal di woote. Abdoul Mbaye ne ko yokk ci ay klaxon. Vox Populi ne en tout cas Abdoul Mbaye ma ngay leeral de, ma nga naan Ousmane Sonko du sama leader na leer. Réew mi Quotidien ne loo ci mënti waxit ñoom opposition bi ak lu nu mën a def ci sacrifice buñ booloowul faatu fa yàllaaxu ba yub sarax ci boppam moo leen di gënub demin. L'Enquête Quotidien ne ma 3 fan de, 3 fan laa leen may nag saa si tembe ñu xam nag coowal Ousmane Sonko la ak Adji Sarr fu muy mujjee. Instruction bi jeex na, ay avocat Ousmane Sonko di ñaawlu instruction ba na mu amee jaarul yoon. Maître El Hadj Diouf naan amuma commentaire. Les Échos yéene kaay ne ma coow li mooy moom juge ba day la mu dajale daf koo yónnee avocat Ousmane Sonko yi ca meel. Benn ci avocat Ousmane Sonko ne bañu nu méngoog jamono de, waaye nag lii ñu defal waxu patam patamee.
La ña ngi leen di xaar ca tournant ba, ndax xam nañ la ñu nar. Le Témoin yéene kaay ne lu narit de wàllu sécurité ci Sénégal moom feeñu ci, ndax l'armée bi moom saa si tembe dara dara yëngalu ko. Libération yéene kaay ne ma ay avocat Ousmane Sonko en tout cas ñoom it porté nañ plainte de ca kanamu nag doyen des juges, daal di jébbal ab plainte Mamour Diallo, jébbal ab plainte Adji Sarr, jébbal ab plainte Sidi Ahmed Mbaye, daal di jébbal ab plainte Viviane ak X. Wàllug politique day ëpp. Samba Gaye, délégué général bu parti Awalé, ci yéene kabi mel na ku naan kon Sénégal faaw ñu xamal président Macky Sall ni ko ay sénégalais lañu, du ñuy locataire ci réew mi. Njaga ci la Témoin yéene kaay naan kon président Macky Sall, ndax nag discours fin d'année am na sens ci waxtu woo xam ne dara nub demin. L'Enquête quotidien ne ma 3 fan de, 3 fan laa leen may nag saa si tembe ñu xam nag coowal Ousmane Sonko la ak Adji Sarr fu muy mujjee. Instruction bi jeex na, ay avocat Ousmane Sonko di ñaawlu instruction ba na mu amee jaarul yoon. Maître El Hadj Diouf naan awma commentaire. Les Échos yéene kaay ne ma coow li mooy moom juge ba day la mu dajale daf koo yónnee avocat Ousmane Sonko yi ca meel. Benn ci avocat Ousmane Sonko ne bañu nu méngoog jamono de, waaye nag lii ñu defal waxu patam patamee la, ña ngi leen di xaar ca tournant ba, ndax xam nan la ñu nar. Le Témoin yéene kaay ne lu narit de wàllu sécurité ci Sénégal moom feeñu ci, ndax l'armée bi moom saa si tembe dara dara yëngalu ko. Libération yéene kaay ne ma ay avocat Ousmane Sonko en tout cas ñoom it porté nañ plainte de ca kanamu nag doyen des juges, daal di jébbal ab plainte Mamour Diallo, jébbal ab plainte Adji Sarr, jébbal ab plainte Sidi Ahmed Mbaye, daal di jébbal ab plainte Viviane ak X. Toppee leen nag ak tentative d'escroquerie, atteinte à l'administration de la justice, ci ay preuves yoo xam ne daanaka dañ koo kataw katawee daal di dajale. Forum du justiciable naan leen ak lu ngeen mën a def, plainte ak leneen, concert casserole bi moom teg leen ko ci suuf, ndax nag lii ab tradition républicaine la, jéem koo yàq ndax wàllu politique day ëpp. Samba Gaye, délégué général bu parti Awalé, ci yéene kaay bi mel na ku naan kon Sénégal faaw ñu xamal président Macky Sall ni ko ay sénégalais lañu, du ñuy locataire ci réew mi. Njaga ci la Témoin yéene kaay naan kon président Macky Sall, ndax nag discours fin d'année am na sens ci waxtu woo xam ne dara safu la, dara yëngalu la. L'Observateur ne ma réew mii di Sénégal fii la ay salarié dooni pauvre, ñuy liggéey amuk salaire weer wu Yàlla sàkk te du mat 20 000. El Hadj Mbeng ab ASP la, xam leen ni 10 000 laay am, waaye ci sama couple aw ma fa baat. Caissier bi ne ñoo ngi liggéey de, waaye taxul nag ñu am. Yéene kaay bi ne ma daaneel ak man ma xamal la ni ca Tamba googee fa jant bay fenkee, Tamba ga neex a dëkkee, benn paa bu am 60 at ak genn chauffeur gu am 45 at ñoo doon paasante ñetti xale yoo xam ne ay mineur lañu, di leen def naka sudul noonu maar day taali. Lu mën a am mbokk yi, nani ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye, merci beaucoup. Revue de presse bi dina dellu si à 13h inchallah sur 89.7 Zik FM. Merci encore une fois de nous avoir suivis. Seen bloc d'information la matinale di dellu si demain vendredi inchallah à partir de 6h30. Mais remercier képp koo xamante ni bokk naa ak moom plateau ak ñi nekk ci équipe technique bi. Au passage, un joyeux anniversaire à ma copine Aïda, madame Samb, yaayu Babacar Samb. Maa ngi lay souhaiter un joyeux anniversaire.